Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi toog, te bu ñu ca tuddee sëriñ Mouhamad Lo moom sëriñ Soxna Aïcha, dana mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo saytu bis bi, di sëriñ Alxaaji Fadil Ndiaye ak sëriñ Moustapha Diop ak ñi leen di jàppale ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la ñu taxawee jamono yu nekk. Te lii nga xam ne moo ñu fi indi tey di benn ci taxawaay yooyu rek. Loolu ñu bari dañ koy faral di fàtte ne seeni taxawaay du ne lii rek la ñuy taxawee, waaye ñi ngi taxawee leneen lu dul lii. Ña nga ca njàngale ma, ña nga ca diine ja, ña nga ca waxtaan ya. Loolu lépp ay taxawaay la yoo xam ne ñu ngi koy taxawee, ñu leen ci sant bu baax a baax. Lii nag, ni ma koy faral di waxee jamono yu nekk rek, bu ñu ko teewee dafay liggéey boo xam ne saa buñ ci ñëwee dañuy fàttaliku lan ban taxawaay la liggéey bi taxawee ci lislaam, muy sàmm ay jirim wala sàmm ñi néew doole. Dafa mel ni lislaam dafa am ñaari mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy waxaan wax lu bari, waaye nag liñ koy ràññee du bari, muy li ñuy wax fardu ayn ak fardu kifaaya. Fardu ayn mooy lu Yàlla togg mbindeef yépp, nga xam ne ay mukallaf lañ, mu togg leen ko te kenn mënu koo defal sa morom. Kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp, boo ko mënul da nga koy bàyyi, waaye kenn du la ko defal, yow rek yaa koy defal sa bopp. Am beneen farata boo xam ne fardu kifaaya lañ koy tuddee, mooy loo xam ne mbooloo mi ñëpp ko war a def, mbooloo mi ñëpp ko war a def, waaye ñëpp mënuñ koo def. Faw am ñenn ñu taxaw wuute ca mbooloo mi, ndax ñëpp mënuñ koo def, waaye ñëpp la war. Muy loo xam ne ni ko boroom xam-xam yi faral di waxee jamono yu nekk, mooy loo xam ne mënta ñàkk ñu def ko te ñëpp mënuñ koo def. Faw am ñu taxawee ko mbaa ñëpp am bakkaar, faw am ñu taxawee ko mbaa ñëpp am bakkaar. Loolu nag mooy taxawaay yu rafet yi nga xam ne moom la ñuy taxaw ci daarul aytaam bii. Biñ ma joxee leetar bii nga xam ne moom lañ ma wooyee ci mbooloo mi, mbooloo mi itteel na ma ba saay buñ ma joxee leetar rek damay mel ni kuy delluwaat ci téere yi di xoolaat yatiim ak la ca sunu borom wax ak la ca yonent bi wax ak la ca borom xam-xam yi wax. Ma xool, waaye bi ma xoolee daanaka xawuma mën a génn alxuraan, ndax aaya yu bari yi nga xam ne mooy wax ci yatiim, aaya yi rot ci alxuraan bari lool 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 lool, te yépp di wax ci lan mooy jirim, lépp di wax ci nan lañu war a taxawee jirim. Boo ko doon lim mën naa bari lool, te bari na ay baat yu ñuy wax ci alxuraan nan da cee rot, waaye lu ca baree bari baat ba sax mën na koo ba naat am taxu koo jóg. Waaye bu dee jirim nag, li ëpp ci aaya yim ñëw jirim a koy tax a jóg. Sunu borom tabaraka wa taala lu ko itteel ba mu baril ko ci ay waxam, benn waxam, benn ndigalam doy na, waaye su ko barilee lool nag ba ñëpp seetlu ko ca bari ga, lool nag war na ne itteel na ko lool te rëy na ci moom lool. Te loolu yaakaar naa ne kuy jàng alxuraan rek da nga seetlu loolu ci sunu borom sonnee gi mu sonnee ci jirim. Kon noonu ma doon wax ci fardu kifaaya, nun ni ñuy jàngee fiq moo ñuy xaw a gàllankoor ci ay doxalin yu bari, ndax bu ñuy jàng ñun dañuy wax ne farata ñaar la, fardu ayn wala yi Yàlla digal nit ki dañ koy tegale ne mooy fardu ayn yi, mooy farata ji nga xam ne kenn ku ne la war, bu ca topp mooy fardu kifaaya, bu ca topp mooy sunna, bu ca topp mooy nangam. Nga xam ne yooyu dañ koy tegale tegale, bii moo gën, bii moo ci tegu, noonu lañ koy tegale. Fardu ayni moo gën, fardu kifaaya ci tegu, sunnaa ci tegu, te du tegale boobu lañ ko war a tegale. Ndax bu fekkonte ne dañu fardu ayni moo gën fardu kifaaya, kon ku def fardu ayni fardu kifaaya dalay wàcc, ku def fardu ayni fardu kifaaya dalay wàcc. Waaye képp koo xam ne julli nga, woor nga, aj nga Màkka, yooyu ay fardu ayni la, waaye du tax sàmm ab jirim wàcc la. Julli yu bari yaag, koor yu bari yaag, sarax yu bari yaag yépp du tax sàmm jirim ba def ci moom li ñu ci war a def wàcc la, ndax day fardu kifaaya bu munta ñàkk, fardu ayni du ko wàcce kenn. Kon ñay taxawee loola, ñun ñëpp war nañoo xam ne ña nga ca waar woo xam ne ñëpp a ca waroon a bay, ñoom ñu dem wuutuñu ca, di ñu ca bayal, kon ñu war caa mën a yóbbu ndox wala ñu war caa mën a yóbbu añ buñ ca def. Loolu kon ñun ñëpp war nañoo xam ne loolu ab liggéey bu màgg a màgg la. Te noonu ma waxee sunu borom li mu wax ci toppatoo jirim, Waaye li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni wax ci toppatoo jirim, benn rek dana cay doy boo xam ne ñu bari danañ ko faral di wax, mooy li muy wax naan ana wa kaafilul yatiimi haaka fil janna ka haatayni, wax ñaari baaraamam ne nii, maanaam man ak kii sàmm jirim bu yowmal xiyaamee nii la ñuy mel, nii la ñuy àndee, maanaam fu ma dugg ñu dugg fa. Ñi sàmm jirim bu yowmal xiyaamee fu ma dugg rek ñu dugg fa. Loolu it, loolu li ko yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ci ay jëf bariwul. Kon Yàlla wax na ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci, waaye Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu nag lam ca wax moo bayit wi ngeen di gis nga xam ne moom lañ def seen shi'ar. Nee naa leen bayit la woo xam ne ñun ñëpp war nañ koo jàng te jëm koo jëmmal. Wal tubashir biyal yataama dawaaman ansi bihim ansihim bi abaahum ansihim bi abaahum. Xoolal loolu, Sëñ Tuubaa daf ne na nga bégal jirim yi ci man, na nga leen bégal ñoom jirim yépp ci man, mbég moo xam ne mu sax lay doon te du dagg, waaye na nga leen fàtteloo seen baay ci man, na nga leen fàtteloo seen baay ci man. Waaye mbokk yi, ndax jàpp nañ ne loolu ba ko sëriñ bi wax ay malaaka ñooy ñëw di ko ko defal ci kaw suuf? Ndax da ko ba ko sëriñ bi wax ndax dafa jàppoon ne jirim yi ci seen bopp ñooy toog rek di ree naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa? Defe naa loolu taxutoon muy wax, waaye loolu aw bayit la wuñ war a jëmmal ci lu mel ni lii sëriñ Moustapha ñoom di jëmmal. Bayit woowu la koy jëmmal mooy taxawal lu mel noonu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ab jirim nay bégee ci moom. Kon waroon nañoo dem ci Sénégal ba fépp fu ñu dégg ab jirim ku ko am ne naa dem Touba, fa lañ ko mën a yore. Loolu moo waroon a ci jamono ji ñu toll. Bayit woowu bu ñu ko déggoon képp fépp fu jirim ci Sénégal rek wala ci sous-région bi yëpp, dañ naan ah kooku danañ ko yóbbu Touba, ndax Touba dong moo fi yor barab bu ñu ko mën a sàmmee. Loolu moo waroon a am bayit woowu daal di door a dëggu. Waaw, ansi bii ansi bii ansihim bii abaahum, fàtteloo leen seen baay. Nañ fàtte seeni baay, waxul rek nañ leen defal lu baax, waaye nañ leen defal lu baax bañ fàtte seen baay de faatu na, wala ñu fàtte seen yaay de faatu na. Kon bayit woowu yaakaar naa bu fekkente ne ay taalibe lañ, dañ koy jàppee ak bayit yi sëriñ bi di wax yépp ci xasida yi, ku def nangam am nangam, ku def nangam am nangam, ku def nangam am nangam, ñu di ko tiitaroo di ko damoo. Waaye bayit wi itam ñu jël ko jàpp ne nag bokk na ci li ñu war a firi, bokk na ci li ñu war a jëmmal, te dara mënu koo jëmmal lu may lii Sëriñ Moustapha ñoom def rek moo ko mën a jëmmal. Waxoon naa fi daaw wala daaw jéeg ne bokk na ci gàcca, waxuma la liggéey bi ñuy liggéey ni ko Yàlla bëggee ak ni ko yonent bi bëggee ak ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee, waaye ni mu doonee sak ci lislaam, ni mu doonee sak ci lislaam. Suñ toogee ñu ne tey kat daarul aytaam buy sàmm ay jirim benn la ci Sénégal boo xam ne lislaam lay tuddoo. Yaakaar naa man benn laa ci xamagul, bu fekkee am na it xëy na ñoom gannaaw bi ñu ko tàmbulee la amaat, waaye bañ koy tàmbulee benn la ci Sénégal, benn kër gu ñuy sàmmee ay jirim benn la ci Sénégal buy tuddoo lislaam. Te yi tuddoo leneen lu dul lislaam moom bari nañ lool. Ba waxoon naa fi daaw ne am na ay jëmm yu bëkk Touba gii bokk ci kilifa yu mag yi wala ñi tudd Touba, am nañ ay doom yoo xam ne seen yaay génn àdduna, ñu tumuranke ca lool ba fab ko yóbbu ko ca ñeneen ñay tuddoo leneen lu dul lislaam, ñu leen ko yaral. Loolu am na ci Touba gii ay yooni yoon, du benn yoon du ñaari yoon, mënees na ca tudd ay tur yu bari. Ay nit yu am ay doom fii ci Touba ñu doon ay jirim, ñu jaaxle ku leen ko yoral, ñu fab ko yóbbu ko Mbuur wala ñu yóbbu ko Ndakaar wala ñu yóbbu ko feneen, ñu leen koy sàmmal foofa ngir ñàkk ku leen ko yoral ci Touba. Loolu nag yaakaar naa ne bu doonutoon lislaam, doonutoon Sëriñ Touba, doonutoon dara it, maanaam insaaniya ak ndoom aadama daf ko war a mën a dàq loolu, ak ndoom aadama waroon naa mën a dàq loolu. Waaye bu dee ab jullit nag la ci Yàlla wax, yonent bi wax ko ca, Sëriñ Touba wax ko ca, nga dëkk Touba boole ca ak nit jógee Touba di jullit ñu di ko yaree foo xam ne ak njulit amu fa, loolu benn jullit bu mu dawul sa yaram dara ci àdduna duutu daw sa yaram. Kon nañ lii nga xam ne moom la ñuy wax ci fardu kifaaya boobu, ñi ngi ñaan Yàlla mboolem jullit yi ak taalibe yépp fardu kifaaya boobu ñu xam ne lu munta ñàkk la, te sunu mbokk yi ñi ngi koy taxawee taxawin wu rafet lool. Gis naa ci seen këyit wi ñu bind ñu ne bi ñuy tàmbule li fi nekk matoon na 60 xale yoo xam ne amuñu ndey wala amuñu baay, yar nañ leen ba fanweer yi ñoom dellu nañ ci seeni bokk, mu des fanweer wala ma ngay yokkaat te day yokk. Te damay faral di wax ne liggéey bi gën a jafe ci liggéey yi, taalibe yi sawar nañ lool, waaye liggéey bi ñu gën a sawar mooy liggéey bu ñuy inauguré, boo xam ne day sotti ñu ne déwén lañ koy inauguré, sotti na marché ba, sotti na jumaa ja, sotti na tëli ba, sotti na nangam, sotti na. Waaye liggéey bii duñ ko kenn ko inauguré, liggéey bii kenn du ko inauguré. Fanweer yooyu ñu am bu déwénee danañ amaat 60, mën naa am déwén jéeg ñu amaat 100, mën naa am ñu amaat 200. Kon liggéey bu ñu dul inauguré ñi ca sawar dañ dul bare, ndax cant ga da dul yem fenn. Doo dem mukk ba ñu la tey kat jërëjëf mën ngaa jaaraama, kon mën ngaa noppal, ndax liggéey ba du taxaw. Kon liggéey ngi nii boo xam ne képp kuy liggéeyal Yàlla Képp kuy liggéeyal sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp kuy liggéeyal Cheikhul Khadim te bëgg li mu wax lépp ñu jëmmal ko, la mu wax ca Matlabul Fawzayni ñi ngi koy jëmmal bu baax. Am na ci kilifa yi ñu ngi ciy dox ay tànk bu baax di ko jëmmal, waaye loolee ak bayit wii ma waxoon ñooyam képp. La ma waxoon ca Matlabul Fawzayni ci Tuubaa gi li fi war a am lépp ak bayit wii mu wax ñoo yem ci daraja. Ay ndigal la, ay bëgg-bëgg la yoo xam ne sëriñ bi bëgg na ko, mébét na ko, dana ko am. Kon bokk ca ña koy amal la, waaye faw mu am. Kon yàlla nu yàlla boole ca ña koy amal. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di soññu mbokk yëpp, rawatina mbokk jigéen ñi. Bi may ñëw bi ma seetee jataay bi rek damaa gis jigéen ñi bari fi lool, ma gis it ñiy joxe jigéen ñi gën cee bari lool. Loolu nag xëy na mi ngi dellu ci jigéen yërmande jami am ca doom moom, lam la ne ci jirim moom da koo gën a xam ku dul moom. Waaye jigéen ñi yaakaar na yemuñu foofu rek, waaye lu dul lii it ñoo cay man ñëpp, lu ci baree bari ñoo cay man ñëpp. Te góor ji nag lu baree bari wax ji ni man danañ ko baril, waaye jëf ji day néew. Te lii aajowut am ay millions, lii aajowut ay millions de. Ku am million def ci, waaye ku am sa dërëm def ci, ku am sa 20 def ci, ku am sa 100 def ci, ku am sa dugub def ci, ku am sa gerte def ci. Lu waaye am andi ñu dajale defaree ko jirim yi, loolu lu am njëriñ lay doon. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, tey ñaan yàlla suñu fi dajawaatee déwén ñu fekk na ñii nga xam ne ñooy taxaw jirim yii, kër gii nga xam ne dañ leen koo abal ñu am kër guñ moomal seen bopp, ba xalaat ay kër yu ñuy am ci dëkk bi, ndax genn kër gi doyul. Ñu am ay kër yoo xam ne koñ bu nekk dañ ñaan am nañ fa génn kër goo xam ne loola lañ fay def, yàlla may leen ko te ci ndimbalu jullit yi ak ci ndimbalu taalibe yi képp la mën a amee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.